Bokk na ci luy muccal doomu aadama ci safara. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Bokk na ci luy muccal doomu aadama ci safara. Nanu déglu mbokk yonte bi sallallahu alayhi wasallam lu muy wax. Mais gis nga, non, islam dafa yéeme. Ndeketoo lan la ñuy jàng fii mooy, gis nga, julli, woor, azaka, maanaam ponk islam yi, du yooyu ndeket mooy yóbbu nit aljana de. Ku ci tënku rek yaakaar yaa ci nekk, da ngay nax sa bopp de. Ndeket am na ay mbir yi nga xamante ni islam forcé wuñu ko. Boo ko defee, bien que boo ko defee kenn la ci bindal bàkkaar, mais ci yooyu lay Yàlla ji jeqi doomu aadama dugal ko aljana ëllëg. Xoolal ma loolu rek, xoolal bi may ñëw di lim ci jëf yi nga xamante ni day muccal doomu aadama safara, maanaam da lay dugal aljana. Nan déggul yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu wax. Yonent bi mu ni képp ku lexal mbokkum jullitam, allahu akbar, nga jox ko mu lekk, nga dépanner la ko, génnee xaalis nga jox ko pour mu dem mu def dépense, mu togg, parce que amu ko, mu ñëw mu diisoo la. Xoolal action yooyu rek. Yonent bi neen képp ku lexal moroomu jullitam ba mu suur, yaa ngi dégg, mu jox ko mu naan ba mu màndi. Yonent bi, déggu leen lu mu daaneel ci xadis bi, mu ni kooku Yàlla daf koy sorel jahannama, safara ëllëg, ci distance su sept tranchées. Tranchée nag na ma koo xamul ci wolof, mais dinaa ko jéem a expliquer. Bu ma ko waxee xëy na ngeen comprendre ko. Xoolal, ku lexal sa moroomu jullit, Yàlla day sore sa xar-xaw kanam ci distance sept tranchées. Tranchée mooy lan? Tranchée mooy pax yooyu nga xam te soldats yi, gis nga, bu ñuy guerre, soldats yi bu ñuy xeex, am na benn pax bu gudd, ay pax la ñuy gas noonu comme ça nu dugg ci. Xaw ndax comprendre ngeen. Ci la ñuy dugg noonu d'habitude sax, ci la ñuy dugg pour jéem a di ba pare teg ay kii, ay saaku quoi, ci rebord bi. Tranchée loolu la tekki. Tranchée dina tekki tamit par exemple safara tàkk ci àll, léegi nu bañ a safara bi àgg ci biir dëkk ji, léegi gars yi di gas benn ay xaw ma nan lañ koy tranchée quoi, mooy pax yooyu nii gas noonu comme ça pour wër ndomba kii bi, nan lañ koy xam, mooy safara si. Loolu pax yooyu la ñuy tranchée, xaw ma ni ñu koy waxee ci wolof nag. Mais yonte bi sallallahu alayhi wasallam nee na, xam naa ni comprendre ngeen idée bi quoi. Yonte bi nee na kuy lexal moroomu jullitam, jox ko mu lekk ba mu suur, nga jox ko mu naan ba mu màndi, yowmal xiyaamati Yàlla day sore sa xaru-xaru kanam, ci distance su xoola sept tranchées, juróom-ñaari, juróom-ñaari day toll na jéegu juróom-ñaari tranchée, mooy pax yooyu ma lay wax. Te mu ni juróom-ñaari tranchée, yonte mooy wax de, mu ni diggante benn tranchée ak beneen tranchée, boo jëlee benn tranchée bi nga war a dem ba ci beneen tranchée bi, ci ñaareel bi, nga jóge ci ñaareel bi dem ba ci ñetteel, maanaam seen diggante distance su 100 ans la, maanaam 100 at la ci atum Yàlla laa wax de. Mais xoolal ma loolu rek, li yëpp ci lan la la dikkalee rek, ci détail bu ndaw. Nit xiif na rek nga lexal ko, nit mar na nga jox ko mu naan. Mbokk yi, fii ma taxaw fi tuuti bala ñuy continuer di indaa yeneen jikko yi sore nit ki safara. Mbokk yi, lexal nit loolu lu garaaw la. Gis nga, nit xiif ni nga jox ko mu lekk, loolu lu garaaw la. Nit mar nga may ko ndox, nit ñëw sa kër dama mar nga may ko ndox, détail bu ñuy tuuteel la, mais détail bu garaaw la. Parce que yonte mi ngi lim ci jëf yi dugal nit aljana di koy sore safara, ci loolu ci la bokk. Xoolal Jibril alayhi wasalaam, dafa toog benn bés, jànguma hadis, mais benn boroom xam-xam moo ko doon wax, ma dégg ko. Mu ni boroom xam-xam yi nee na Yàlla dafa laaj Jibril alayhi wasalaam, mu ni: "Yaay Jibril?" Mu ni ko: "Naam." Mu ni: "Yow si sama commandement nga nekk, servir nga ma, xam nga ma man Yàlla li ma bëgg ak li ma bañ. Tey yow boo nekkoon doomu aadama di dox ci kaw suuf, ban jëf ngay def mu leer la ni man Yàlla man dama ciy kontaan, moom laa gën a bëgg ci jëf yépp? Xool ci jëf yu baax boo dajal yépp, jëf numéro 1 boo xam man boo ko defee na may kontaan, ban la?" Boo koy nanu déglu Jibril lu mu wax. Man temps yi paa bi doon ko wax sax, maa ngi xalaat xëy na day wax ay dem Màkka ak ay julli ak ay yeneen ak yeneen, fekk du yooyu. Paa bi lu mu joxe moo simple. Mu ni Jibril ni ko ni, mu ni: "Yàlla xam naa jëf bi nga gën a bëgg ci jëf yi." Mu ne ko: "Demal, mooy nit xiif nga jox ko mu lekk ba suur, nit mar nga jox ko mu naan ba màndi." Subhanallah. Te pourtant ñun kuñ ci laaj wax doo xalaat sax lool. Muy détail yi ndaw ni day ñëw ci yow ñaan la lekk nga bañ ko ko may, wala ay siis, yooyu yëpp dafay am. Am ñoo xam dañuy siis lekk, am ñoo xam ne dañuy siis lekk ni comme ça. Yooyu yëpp ay jëf yu bon la, yooyu yëpp ay kii la, yooyu baaxul. Siis lekk, siis ndox, islam bëggu ko. Donc bokk na daal ci jëf buy dugal nit ki aljana, sorel ko safara, mooy nga jox nit ki mu lekk, nga jox ko mu naan. Allahu a'lam.